Ñun say grand frère lañu. Ñu lay wax daal dalal ak jàmm. Dalal ak jàmm. Waaw, place bi yàlla na la jig.
Amiin yaa
Waaw, yàlla na nga ci am lu tëkk lu kawe sa njort.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, parce que mbir yi moom, affaire yi kenn moomu ko de. Micro bi, kenn moomu ko. Max la ku ko moom. Ku nangoo liggéey. Soo nangoo liggéey moom, ca kanam nga jëm. Bul gestu, doxal sa dox.
Ayca.
Bul gestu kenn, xoolal, doxal sa dox, fonce. Di nga jot, di nga egg ci sa objectif, incha Allah. Mais soo gestoo rek du baax.
Loolu am na solo.
Waaw.
Merci beaucoup.
Te maa ngi lay dénk leen. Sénégal dañoo nekk ci réew moo xam ne nag, Aba, soo defee ñu wax.
Soo
deful ñu wax. Defal li ngay def te dox sa dox.
Loolu la.